Nga yëngu ci wàllum rawaan, ndax xalaatoo ne wute ki xalaat ci ñeneen ñi muy xamadi wala ñàkk a dawale dëgg, jàppoon leneen lalu na ci ay jinne ak ay rab xeet yooyu?
Waaw, non, xam naa daal bu ñu sensé woon Mansour Faye te defar tëli yi, accident yi dana wàññi ko. Après ñu doog a wax ci rawaan yi. Mesures yi état bi jël dafa am yoo xam ne baaxut, parce que oto tubaab a ko defar, defaral ko ay làmp pour muy daw guddi. Suñ demee ba fii ci Sénégal ñu ne oto du fi daw guddi, kon dañoo waroon a def benn mesure, mooy biis bu la romb ñu daal di jël làmp yi, daaj dindi làmp yi, wekki làmp yi biis yi. Su ko defee kon ñu biis yi duñ mën a daw guddi. Le fait que rek oto yëpp di am làmp moo lay wax ne oto day daw guddi. Benn oto nag mënta accidenté ca 23, ca 3 heures du matin ca Kaffrine, nga jël mboolem oto yëpp bëgg leen a boole sanctionné. Loolu dafa am lu ñu ci waroon a jàngate rek dindi ko. Mesures yi nag man bañu ma yëpp, am na ci yoo xam ne dañ ko war a def, muy ay visite technique yeeg yooyu yëpp dañ ko war a def. Mais 23 heures fu mu fekk ab oto ñu gaare ko. Man sama taalibe yi barki démb bi ñuy ñëw ziar bi, daanaka xaw nañ leen a fanaanloo ci tali bi. Dañoo mujj wàcc jël ay oto yu ndaw, fayaat lu ëpp 20,000 doog a ñëw. Chauffeur ba noonu lañ ko fanaanale ci kaw tali ba, te boobu 23 heures rek moo jot. Chauffeur boo xam ne tey ji mën ngaa déparé fii ne Dakar nga jëm, Yàlla dogal 23 heures jot, da ngay xamoo fooy fanaan ci àll bi tey. Loolu dafa nekk ay insécurité. Ak chauffeur bu départ léegi jëm Ndakaaru, mu wóor ko ne bu 23 heures jotee dootu daw, kooku mën naa daw xel woo xam ne dina ko accidenté loo. Donc heure bi moom loolu dañ ko war a dindi immédiatement. Bu ñu dindee heure bi nag, man leneen li ci des lépp am na lu ma d'accord ak état, am na lu ma d'accord ak chauffeur si. Waaw, xam naa daal loolu laa ci am xalaat. Accident yi nag ñu ñaan Yàlla, parce que affaire u ñaan tamit bokk na ci. Waaw, mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko nag daf fee jaaroon ba xañoon réew mi jàmm, ba ñëpp bokk ko yëgandoo, ba réew mi eggoon ci situation boo xam ne police mënu ko woon a régler, gendarmerie mënu ko woon a régler, armée mënu ko woon a régler. Président Macky Sall mi ñu jox réew mi di ko ko régler loo sax dem na ba xam ne lii mënatu koo régler. Ba moom ay kilifa diine ñoo ñëw ñaan, moom itam mu génn yëkkati ay kàddu yu ñaan ngir réew mi dal, ngir réew mi dal. Kon suñu demee ba yàgg la kilifa diine ñaanoon ba réew mi dal, ñu yëg ne loola dañ koy bëgg a yëngalaat. Li wolof naan picc mu ñuul ku picc mu ndëbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw. Loolu rek moo ci am. Kon ku nekk moom ba ci président Macky Sall moomu sax tiit na, ndax xam na ne am na ay fani fani fan yoo xam ne bëgg naa dox soxlaam wala mu bëgg a dox ay activité mënu ko ngir ci jëmmi procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Kon même moom bu ko jàppaatee, xam naa ne waaj na ko de, waaye dana tiit. Gendarme yeeg police yeeg ñëpp, ba ci général Moussa Fall ak ñoom Antoine ak ñëpp. Fii ma toog nii, su ma génnee sama buntu kër bi, kër gi may jàkkaar lool, magi Moussa Fall moo fi dëkk bu jigéen. Kon ñun ñëpp benn famille lañ, xamante nañu ci sunu biir. Te kenn ku nekk nag mën ngaa yéene jàmm, mën ngaa wootew ay de, waaye booy aw ay accès di nga xam ne lii aw ay jigul kenn. Tey nag du ma chroniqueur bu toog Walfadjri, du ma chroniqueur bu toog ca Seneweb, ca Aïda Mbène, waaye dama nekk kilifa diine bu toog ci sama ëtt, yendoo jàng alxuraan maak samay taalibe, yendoo ñaanal wàlliyu Yàlla. Kon yaakaar naa bu ñu ñaanee Yàlla na ko def. Ñu ñaan ci Yàlla jàmm, ya jàmm ci réew mi, waaye di ñaan président Macky Sall en tant que guide religieux mu delloowaat xelam ci jàmm. Parce que nag suñu waxantee dëgg tamit, France rek bi ñu defee élection législative, kenn amul majorité comme li dal Sénégal. Semaine matu ko, dañoo daal di woote dialogue. Emmanuel Macron woote dialogue, ñu bokk toog xool comme que kat réew mi kenn population bi ñooy fal te wóolootuñ kenn, kenn ku nekk dañoo dagg aw morso jox la. Ñun ñiñ jox morso yi nan bokk toog waxtaane morso yi ñi ñu ko jox, nan la ñuy def ba seereel leen seen situation. Mais Sénégal bi fi loolu amee ba tey, man gisaguma benn jéego boo xam ne président bi daf ko dox pour jàmm am ci réew mi. Loolu nag am réew buñ la ko dénkee nga dem ba rëy pour dox jàmm wala nga rus pour dox jàmm, loolu njiit du doxe noonu, kilifa du doxe noonu. Maa ngi koy ñaan mu delloo siwaat xelam, xam ne réew mii su amee jàmm Li mu bëgg ci la koy am. Bu amul jàmm tamit, ñun ñëpp ñooy bokk ñàkk jàmm jooju. Ëttu sëriñ si moom, boo dee koo xam ne xaw ngaa sori ci maanaam dëkkoo ci biir dëkk bi, miinoo ko, xëy na amaana même bu dul Sonko sax gis sëriñ bi mën na laa jafe. Même bu dul Ousmane Sonko, gis sëñ Muntaxa ci boppam moo yombul, rawatina soo fa amul loxob ndeyjoor wala loxob càmmoñ. Xam naa loolu moom xëy na mën naa am ña ko def aj ko ci politique, mën naa am sëriñ bi rek moo jafe. Waaye lu mën a am rek mooy Ousmane Sonko moom toll na ci réew mi moom foo xam ne dañoo maanaam gis sëriñ Muntaxa waratu koo jafe. Loolu moom fu mu mën a jóge rek, ñi ngi ñaan kooka bunt ba ko la tëj bunt ba na ko tijji. Ndax koo xam ne dafa toll ci ñi naan mën naa yorum réew ak mënu koo yor, ki Yàlla teg ci bopp dëkk bi nga xam ne mooy moo bu dogalee ñëpp ànd ak moom, kooka ku ko bëgg a gis da nga koo war a gis, rawatina nag ku mel ne Ousmane Sonko. Maa loolu moom maa yàpp naa ne nag daray politique lalu ko, ndax sëñ Muntaxa moom politique lut, waaye nag dafa yombul ndax day mag tey responsabilité yi dafa bari. Tey nag Yàlla xam na ne bi ma xëyee ak léegi xooluma internet, xooluma télé, xooluma rajo, waaye jàpp naa ne man amul lu may bu dee Adji Sarr dafa maa def plainte, loolu ànd naa ci ak xel mu dal sëkk, parce que yaakaar naa ne Adji Sarr bokk naa ci nit ñu ëpp lu ñuy wax ci moom, parce que moom dafa nekk actualité boo xamante ne dafa tëw a jeex depuis 2 ans. Waaye yaakaar naa ne benn yoon boo xam ne yëkkati naa sama kàddu gii wax ko loo xam ne du dul noona la, wala yàq ko tax maa jóg wala yooyu moom musul am, te yaakaar naa boo amee mën nañ maa vaar. Ñun li ñuy def du ay Adji Sarr, du ay Sonko, du ay loolu. Ñun li ñuy def mooy dëggi Sénégal, jàmmi Sénégal, lu doxal réew mi ci la ñu nekk. Amuñu nag benn problème, loolu yëguma ko, Yàlla xam na ko, yëguma ko. Mais suñu ko yëgee tamit amuñu ci benn problème, parce que ñun ay citoyen Sénégal lañ. Suñ ñu porté plainte te yoon woolu ñu, dinañ ko dem wuy ji, bu ñu amee lu ñuy laaj dinañ ko tontu. Waaw, waaye nag yaakaar naa ne daal man sequma ak Adji Sarr lu war a tax mu di ma porté plainte.
Mu ne lu ngeen ko sosal la, yow ak Moustapha Diop.
Waaw, loolu wax na, ndax est-ce que wax na li ma ko sosal man?
Plainte bi lañ jég.
Waaw, non, nit nag boo koy porté plainte da ngay wax ne lii la ma sosal daal. Man yaakaar naa ne mësuma sosal benn nit, mësuma sosal ku dul Adji Sarr sax du ma ko sosal. Man ñi may saaga sax du ma leen saaga, ñi may tooñ sax baal naa leen. Man li ma tax a jóg defar la, defar la, waaye du affaire u kii, dégg nga, du affaire u ay affaire. Adji Sarr mësuma yëkkati sama làmmiñ sax di ñaan Yàlla maanaam lu dul jàmm dal ko. Man li
Jàpp nga ne Ousmane Sonko war naa mën a dem ci procès bi?
Waa, xam nga ñun wet gi nekk daal mooy Ousmane Sonko woowoon nañ ko mu nangoo dem te teewul fitna amoon na. Jàpp naa ne dugg ci di ko woo ak di yooyu daal maanaam yëpp dafa nekk loo xam ne fitna lay indi. Te enjeu politique bi ci am tamit mooy dañuy jàpp ne rek lépp mooy tere ko mu dem 2024 nekk candidat. Su fekkee enjeu boobu politique boobu daf cee dugg moom, lépp lu politique dugg, amul menn réew moo xamante ne tàkk na te politique taalu ko wala ay ressources. Jàpp naa ne enjeu politique boobu nag kuy xeeb loolu da ngaa xamul li xew ci àdduna bi, waaye loolu mën naa jël réew mi def ko dóom. Te nag réew mi loolu ñun ay kilifa lañ, ñaanuñu Yàlla loolu. Voilà, parce que ñun politique guñ. Man àdduna du yàgg ba nga dégg ñu ne maa jiite réew mi wala maa nga ca assemblée ba wala maa nga ca mairie ba. Man faluwuma, aw may parti, aw may mouvement, aw ma sax groupe WhatsApp.
Kon lu si intérêt ci Sonko bi ngay défendre?
Défendre uma Sonko, man dëgg laay défendre. Dëgg googu may défendre, bu doon ci yow la nekk tey, ma ànd ak yow tey, dégg nga. Défendre uma Ousmane Sonko, défendre uma kenn. Tey yaa ngi nii yenn ko sama kër, li fi nekk ci ay taalibe, parti yëpp ñu ngi ci biir. Man ay junni junni taalibe ñoo ma yaakaar. Ëpp naa di topp ci Ousmane Sonko di ko défendre wala may topp ci keneen di ko défendre. Waaye nag défendre dëgg, su fekkee Ousmane Sonko ci la dëgg gi nekk, dinaa ko défendre parce que damay défendre dëgg. Waaw, soog yi moom